Waalam xamal bi ànd man ci naka koo xam ne aba bañ na at taalluma xamlu waqta sibaahu ci waxtu ndawam wa sayu laaqi xalsat naa taseeg nadaman réccu. Id ngir kullu man képp koo xam ne lam yata baadar gaawantuut lil xoloomi jëm ci xam-xam ya maxa tafarruxin ànd akuk féex laxaa ñeel xam-xam ya xablal xumoomi ci njëkk yitte àdduna yi falaa yenaalu du am xaaliban ci la gën a bari matloo baxoo càkkutéefam. Minhu nag moo fi nekk waaye min haa moo gën a yelloog lil xuloomi jee ko jiitu min haa ca ñoom xam-xam ya walay sa yaxtawi te du làq marxoo baxoo xemem téefam la mu xemem mooy xemem téefam rek. Id ngir madaxoo tagg nañu taxalluma zixaari xam luk ndaw ña bi kaw ni ca nekkam nga ka naqshi mel na rëdd fil ahjaari ca doj ya. Wa shabbahoo te ñu nuróole taxallumal kibaari xam luk mag ña bil kat bi ca bind ga fawqal maay ci kaw ndox ma fil asaari ca jeexit ya. Boo tolloo ci ndaw bul ne damay bàyyi ba ca kanam ma door a jàng, ndax kat waxtoo nga tolloo ci ndaw sam xel mat sëkk nga ànd ak cawarte ànd ak kàttan mooy waxtu jàng dëgg-dëgg ci yow. Su fekkee ne nag danga ne naa bàyyi bay mag rek, ba nga demee bay mag nag nga door a jéem a dabu la rawoon ca xam-xam ba, mu ne ah day fekk mu wees. Yooyu jamono daal moom la nga ca bëggoon dëgg-dëgg moom raw na la ba noppi, doo ko ca mën a amati. Te mu ne njàngum gone dañ koo tagg lool ni ñu sikkale njàngum mag, ndax dañ ne njàngum gone daa mel ne nga fekk aw doj am loo ca rëdd mbaa loo ca bind, mel ne buñ defaroon peron rek mu tooy nga bind ca lu yàgg-yàgg rek boo dikkee fekk fa la nga ca bindoon. Gone it loo ko jàngal te muy lu wér rek day sax ci moom, lu yàgg-yàgg du ko fàtte. Njàngum mag nag moom ñu di ko misaale bind ci am ndox. Xam nga am ndox moom boo ko tiimee di rëdd loo wees rek doo ko xamati. Nee nag njàngum mag noonu lay mel. Waaye fekk na nag mag gi ñuy wax foofu mooy ku dem ba ay atam bari ba xel mi neexatut, nopp yi neexatut, gis bi neexatut. Nde sax boo tolloo ci digg sëg dund nga xam ne dangay xam sa njariñ xam sa lor, mu lay wóor ne lu baax lii ngay wut sa bopp rek nga koy wutal, foofu ngay gën a mën a jànge. Ndax boo doonee gone nga xam ne xamagoo sa njariñ xamagoo sa lor, sa kilifa rek moo la dugal ci wut xam-xam bi, li ci ëpp doo ko bëggee noona, doo xam sax mooy lan, mat naa sonn mat a sonn, doo ko jox àq jang ko war a jox. Moo tax njàngum gone li ci ëpp di faral di sooxe. Njàng la ca baax mooy kooka bëggal ko boppam mu jaral ko lu ne, waaye bu ñu ko ko bëggalee waaye moom ci boppam bëgg ko rek du ko tax am solo. Rawante na njàng mii nga xam ne moom ci sa coobare bopp rek ngay wéyee yow miy jàng, amul kenn ku la cay géttan, amul it nattukaay boo xam ne buñ ci àggee seet ba xam kenn ku ne fu ak xamam toll, fu am njàngam toll, nga xam ne kenn ku ne rek mooy seet nam bëgg a doxe mu dina doxe. Lu mel noonu daal dana di gàllankoor njàng mi lool lool.